Jàngeen jëf mbokk yi, ànd ba ànd jeex, ànd ak ku ragal Yàlla moo ci gën. Looloo waral ñi bëgg seeni mbir faju ànd nañu ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yàgg naa leen koo wax, borom xalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Ana ñi ñàkk yaakaar ci seeni mbir, ñi am jafe-jafe àddina ba yaakaar ni dootul jeex, ñi am gàllankoor yi àddina te ay liggéey teg leen ko, daw leen seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi nekk ci barab ñu dëkke laa xeex, di la gasal di la suulal, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg loo xam ni képp ku la liggéey mbaamu suulal la, daañu la nettalil ay mbiram. Bu dee da ngaa bëgg ku la dugal xalwatu, Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Mi ngi ak ay sangat yu yéeme yu doy waar, kaaraange, bayre, ubbeeku, gàllaaju kër, ñàkk ab sëy, ku ay mbiram am gàllankoor, jigéen ju am jafe-jafe ci sa biir néegu sëy, góor gu tële ci sa biir néegu sëy, kuy liggéenti ay kayit ci biir réew meeg bitim réew mu tëla ticc, àdduna yépp Serigne Abdoul Aziz Diaw lañ ciy waxtaanee. Ay mbiri mag la yor de, maa la ko wax de. Ma nga fële ca Thiès Madinatu Rahma, di quartier Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi yëg ak njaaxle njàqare ci sa yaram, dañu laa bëgg a toroxal ci sa àddina, lii ñu naan seet di listixaar, réew mi ba réew mi daj amu ci moroom. Ngeen mën koo jot ci 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo leen di may seen vidéo yi GCB.
Ñu dem Kaolack ginnaaw bi ñuy jaale jëm mbokk imam Alioune Badara Ndao, ñu déglu ji imam Dame Ndiaye ak wax yépp yi xewoon, yan kàddu la ci yëkkati démb ca dëj ba, ñu dellu si waat rési.
Dama am warugaru wax ko ndax dama koo dund fekke ko. Man ah bis ni tey laa yëg ne imam Aliou Ndao entré na hôpital Fann. Bis ni talaata ni tey buleel la ma fekk sama mag bu jigéen génn àdduna, ñu doon ko ñaanal. Doomu baayam ne ma sëñ Aliou gëj nga koo dégg. Ma ne ko gëj naa koo dégg, gëjuma koo dégg, ndax suñu majlu shora bii jàll, inspecteur Arona Niang nee na ma imam Aliou dafa am loxoom buy métti, dafa yaakaar ne dara da ko cee matt, xëy na janax ko ci matt. Bañ koy tooñ sax naan waaw imam Aliou itam moom itam bëgg dem bay dëkk ci dëkk boo néeg boo xam ne janax mën na caa matt nit, di ko ci tooñ. Ma ne ko ci laa ko gëj a dégg. Mu ne ma léegi nag dafa soj, mu ngi fànn. Ma ne ko soj mi nu mu def? Mu ne xaw naa diis nag. Ma woo Ablaye Ndaw, jotuma ko. Ma woo ko woo, jotuma ko. Ma ñibbi àllarba Dakar, woowaat Ablaye Ndaw, jotuma ko. Ablaye Ndaw woo ma. Ma su ma sañoon sax Ablaye Ndaw fekkee li may wax ni mi ngi ñëw ci yoon incha Allah. Ma wax ko mu nettali ma ni mu demee, wax a wax a wax fi mu jaar yëpp ba fi ñu toll. Ma ne ko est-ce que may nga ma ndigal su ma gisee ku mën a jàpp ci génnee ko réew mi mu jàpp ci? Mu ne ma yow kat sa digganteeg imaam du ma ci wax, ndax yaa ngi moom la démb ba tey, loo ci gis ne boo ko ci defee mu baax rek def ko. Ma daal di jël sama téléphone woo koo xam ne ñaare gis naa ne ñi gën a bëri ci ñuy jokkoo ak soxna si njiitu réew mi ci moom la ñuy jaare. Ma woo ko ndax booba fekk na ma dégg ne soxna si njiitu réew mi defal na ko ay nit yu bëree bëree bëri. Mu jël ay nit, bokk na ci ñoo xam ne sax ci daawa bi lañ bokk, am tawat, mu jël leen yóbbu leen fenn ba ñu wér ñibbisi te kenn yëgu ku ko yëg, ñooñu ñoo la ko wax. Ma ne waay si imaam Ali Ndaw dafa tawat, te tawat bi niñ ma ko nettalee xaw naa xóot, ma nga faan. Est-ce que doo fexe ba jot ci soxna si, xamal ko ne ko suñ sañoon mu génne ko réew mi? Mu ne ma kon déglu ma. Ma déglu ko, matul 15 minutes ñu may ma ma daane rek, matul 15 minutes mu woowaat ma ne ma waaw, mu woowaat ma ne ma soxna si sant na fondation bi ne nga jox leen numéro ku dend ak imam Aliou Ndao pour ñu dem fa xam lu fa nekk. Ma jël numéro Ablaye Ndaw jox leen ko, numéro Tigo bi, ñu woo ko ci jotuñ ko ci. Ñu waat ma ne ma ki nga ñu booleel mënuñ ko jot. Man ma woo Ablaye Ndaw ci numéro Orange bi, jot ko. Ma ne ko am na ñu la bëgg a jot te mënuñ la jot. Mu ne waa parce que ñi ma doon woo dañoo bëri, mais maa ngi leen di xaar. Ma woowaat leen ne leen woo leen ko, ñu woo ko jot ko. Mu wax ak ñoom, wax ak ñoom ba àgg ci ñu jox ko soxna si ci boppam. Mu wax ak soxna si lu yàgg. Bi jataay ba jeexee mu woo ma, mu ne ma soxna si sax woo mujj na fi wooteel boppam, waxtaan nañ fi waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg mu yóbbu ko fa. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg ñu yóbbu ko fa. Ma ne ko loolu de gëm naa ko ndax gis naa ñu ko defal. Foofu laa jeexale ak Ablaye, ñu fanaan bët set.
Heure ba jotaat ma bëgg a xam fu mujj, ma woo ko, ma ne ko: Ablaye, fan ngeen mujj? Est mu ne ma: est-ce que doo fi ñëw? Ndax mun loo fi ñëw? Ma ne ko: am kay, su ngeen bëggee ma ñëw fi, ma ñëw fi. Mu ne ma: soo fi ñëwee kay dana baax. Ma daal di génn jël sama oto dem Fann. Bi ma demee, Yàlla dogal man ñu bàyyi ma, ma dugg, ma gis ko. Bi ma génnee, mu ne ma dem gi dafa commencé am coow, am na ñu ne nañ dem, am na ñu ne du dem. Léegi nag dañoo bëggoon am sa xalaat. Ma ne man de wax dëgg Yàlla, su ma sañoon ñu bàyyi ko mu dem, su ma sañoon dañ koy bàyyi mu dem. L'essentiel mooy seet leen fu ngeen bëgg mu dem fa, mu dem fa. Parce que ki ma le kii kii ñi kii kii ko dégg yóbbu na nit fu nekk. Ñu ne ma kon baax na, jërëjëf, loolu danañu dëgëral, parce que am na ci ñun ñu gisoon loolu, am na ñeneen ñu gis loolu, ñeneen am na ñu wax ne bu mu teg tànkam France. Ñu bàyyi man ma ñibbi. Ca suba sa ma woowaat ko, ne ko fu ngeen toll? Mu ne ma dañoo dellu gannaaw, ndax léegi non seulement ñi d'accordoon ci dem gi sax am na ñu yàq seen xel, am na ku fi ñëw nañu buñ ko yóbbu France, parce que suñ ko yóbbu France dañ koy rey, buñ ko yóbbu France fii sax wóorut, ndax bi nee na leen fii am na ay signes maçonnique. Foofu daal lañ toll. Man leen kon nag man samay pexe jeex na ci, ndax man.
Di kàddug imam Dame Ndiaye nekk ca 2STV. Gannaaw ba nag am na ab vidéo bu gars yi di wëndeel boo xam ne 24 heures avant imam Alioune Badara Ndao di làqu, Abdou Karim Gueye defoon na ko. Ñu dem Mouhamed dellu siwaat rési.
Ñu responsabilité la ñun, man la ak Cheikh Oumar Diagne, ñun activistes yi, ñun combattants yi nga xam ne ñun imam Ndao ñoo bokk li ñuy xeex. Ñun ñoo jël suñu engagement, du engagement famille am, du engagement talibéem, du engagement kenn, suñu engagement la. Ñun ñoo jël engagement yi, dañuy taxaw imam bi, dañu bàyyi kenn di jël ay engagement imam bi pour faj ko ku dul ñun le peuple sénégalais. Waaw, te imam bi dañu bëgg léegi évacuer ko lu mu gën a gaaw, parce que il est en coma depuis une semaine. Imam bi ngi nelaw, mi ngi en coma, mi ngi fan, te pourtant am na yoo xam ne sax bëgguma ci sori. Yàlla xam ne dañ ko indi mu doxal boppam, moo doxal boppam ba si hôpital bi ñëw, loxo moo am problème. Après mu def fi 3, 4 jours, 5 jours, ñu bëgg ñu ne dafa nekk en coma. Yooyu yëpp ay affaire la yoo xam ne bëgg nañ si dellu si, mais du moment bi quoi. Li ñu bëgg nag mooy pour peuple sénégalais bi xam ni Hannibal Djim ibbi na cagnotte pour imam Alioune Badara Ndao. Léegi nag ku ci mën a participer nga participer, ñu ngi koy partager fu ne, Kopar Express la.
Mi ngi noonu kon, ab loxo moo ko yóbbuwoon ci hôpital Fann, bu ñu sukkandikoo ci imam Dame Ndiaye ak kooku nga xam ne mooy Abdou Karim Gueye. Ci daal ñu ni lu ko màtt, xaw ma janax la, xaw ma lu mu doon. Gannaaw ba ñu ni amee na fa daal cardiaque, gannaaw ba ñu ni nelaw na fa presque une semaine, gannaaw ba ñu ni génn àddina, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Assane, bi nga dégloo imam Dame Ndiaye li mu wax lépp ci kanamu njaboot geeg famille beeg taalibe geeg ñëpp, ak li nga doon dégg ci ay information, nan nga jàngatee mbir mi ci koo xam dañ ko waroon yóbbu, ñu ne buñ ko yóbbu parce que dañ koy rey, buñ ko yóbbee ba sax ña mujj na ñàkk bakkanam?
Waaw, xanaa sant Yàlla bu baax rek si li nga xamante ni am na, di ñaanalaat aji dem gi, yal na Yàlla yërëm ko, Yàlla jéggal ko, Yàlla may ak njabootam xolum muñ. Boo digloo imaam Dame, wax dëgg Yàlla da nga dellu siwaat. Dellu siwaat, dana dellu siwaat bu baax a baax a baax a baax, ndax it boo ko déggee muy wax, nga doon ab jullit wala nga doon nit ku am xel, da ngay xam ne li muy wax lépp dëgg la.
Imaam Dame.
Waaw, imaam Dame li mu wax lépp rek da ngay xam ni carrément.
Mais moom rek moo waxagum de.
Maa moom laa wax, li mu wax lépp dëgg la te dafa teg ay preuve yu leer nañ. Kon nag ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax si ni mu osé taxaw wax li nga xamante ni moo xew, ndax it man imaam wax dëgg Yàlla dem na hôpital, mais xam ma ne woon dafa am lu ko màtt. Lii nga leeral ko day baax si ñenn ñi nga xam ne sama classe bi nga xam ne dañuy toog di sukkandiku si ay rumeur di wax. Xam nga.
Waaw.
Kon dafa am lu ko màtt mu dem hôpital, far Yàlla moom ko, xañ na noonu la ko Yàlla bëggee woon. Mais ñu ngi ko si ñaanal bu baax a baax, waaye soxna si li ko waroon def na ko.
Mais néew ñu ab matt matt moo yóbbu, moo ko yóbbu de.
Lu ko yóbbu?
Waaw, loolu la ñu wax.
Dañ ne moo ko yóbbu hôpital.
Waaw, tudd nañ ci soj, maanaam biir wax ji boo dee tudd nañ ci soj.
Am na loo xam ne bu la màttee da ngay soj. Waaw.
Jaaree fa.
Waaw.
D'accord.
Am na loo xam ne bu la màttee far force da ngay soj.
Ok.
Xañ na da nga ko xam, mais li mate sant Yàlla mooy lim taxaw wax li xew. Tey dama si jàngat lu xaw a yaatu son bu xam nga ku demee ne Clédor.
Waaw.
Dafa wax ni dafa am hôpital bu nekk fii, boo xamante ni ay borom barke ñoo jóge bitim réew di fi faju see. Borom yi barke kese la ñuy faj. Léegi te gis nga ko, Iran Ndaw mi bi mu feebaree, gouvernement bi ñoo ko jël wutal ko avion dem faji ko ba mu wér, ñu indiwaat ko.
Waaw.
Léegi kii bi mu feebaree, gouvernement bi war koo jël dem faji ko ba mu wér.
Mais du gouvernement bi servir le Sénégal.
Waaw, mooy gouvernement bi, dañ ko mën a xaajale gouvernement. Marème Faye gouvernement bi.
Ayca.
Ñu jël ko yóbbu ko faj ko indiwaat ko. Léegi xanaa moom bàyyiwu fi doom ju góor.
Kan?
Imaam.
Ah kay.
Léegi doom ju góor ji dafa mënta jël ay responsabilité, mu jël ko yóbbu ko faji.
Mais dégg ñu après dañu mujj yàq xelu ñu nangu woon.
Yàq xel boobu moo dul yoon, ndax xam nga lu tax dañ ko doon laajal pour bëgg ko yóbbu faji ko.
Waaw.
Yow France.
Waaw.
Ñu ni France kat duñ ko fa yóbbu ndax mën nañ ko faa rey. Ba pare di ko laajal xaalis pour yóbbu ko France, moom mu tëdd si laal bi di leen xaar te gis lu ko gën a gaaw.
Waaw.
Il faut que ñu xool li ñuy def son yi. Bu fekkee ni maam dëkk bii xam nañ ni si wàllum paj deltu na ginnaaw. Kii bi hôpital bi kele doon wax, d'accord naa ne amu fi. Hôpital boobu amu fi, waaw. Ndax ku fi feebar dañ lay jël yóbbu la bitim réew ak ko mën a doon.
Waaw.
Kon hôpital boobu kele doon wax, jàpp naa ne amu fi. Beneen bi it, gouvernement bi nañ góorgóorlu si wàllum paj. Ñiy feebar fii di fi man di fajoo. Mais ku feebar dañu jël yóbbu. Nañu bàyyi loolu. Ñun ñi dañuy dajale sunu ñaq pour ku feebar. Buñ gisee ku ko mën a jël yóbbu, na ko jël yóbbu, sunu alal la. Ginnaaw sunu alal si lay jël yóbbu, nañ ko bàyyi mu jël sunu alal yóbbu, ñu faj indiwaat. Mais ñi nga xamante ni xañ nañ ko dem gi daal, tooñ nañu ko.
Tooñ nañ.
Tooñ nañ ko trop. Mënoon nañoo bàyyi mu daal dem faju ji, bu ko fa Yàlla moomee ñu xam ne loolu la Yàlla dogal, mais sabablu bi baaxoon na si lool.
D'accord.
Waaw.
D'accord, jaajëf Alaaji. Noo gisee ñaari discours wala boog sax discours imam Dame Ndiaye ak après gars yi vidéo Karim bi ñu wëndeelaat ba mel ni bëgg ko moomale wax ji nii ñoom ñoo doon jàpp ci imam bu mu dem?
Waaw, imam Dame Ndiaye de déglu naa ko, ubbi na ay bunt yu bari yoo xam ne parce que li tax mu ubbi bunt yooyu, parce que bu leen fàtte ne nag imam ki mu imam Dame Ndiaye di wax day imam Alioune Badara Ndao.
Waaw.
Du n'importe quel imam.
Waaw.
Imam bu spécial la par rapport ak imam yu bari. D'abord tamit il faut ñu wax loolu pour wax yëf yi fi mu jëm. Bokkut ak imam Dame bi, bokkut ak ñoom gis-gis.
Non non.
Bokkut ak ñoom kiiwu jamono teyit niñ doon doxalee bokkut.
Ak moom ni muy doxee.
Waaw, parce que boo gisee mu doon imam ba noppi nekkoon ci fitna gi mu nekkoon ak yiñ ko doon teg, te ñee di ay imam, nga xam ni kon yemul rek ci imam bi nga xam dafa nekk ci jàkka ja rek di kii, mais dafa am ba yeneen gis-gis ak yeneen ngëm-ngëm.
Te foofu noonu pour dëgg la li ngay wax, ñoom ñii imaam yeeg ustaas yi ci bari am nañ daara di tabax.
Waaw.
Mais imam Alioune Badara Ndao bi mu génnee kaso, bëgg a tabax, état da koo gàllankoor.
Voilà, donc il faut nga xam kan lay ñaanal ndimbal ak fan la koy ñaanalee ndimbal. Parce que d'abord man imam bu ma dégg bi ma njëkkee dégg imam Dame doo wax, dama ne kii fi mu koy ñaanalee ndimbal du foofu. Parce que man jàpp naa ni fi mu koy ñaanalee ndimbal, bu imam mënoon a wax, dina ne ko bul ma fa ñaanali ndimbal.
Mais nee na imaam jokkoon na ak Marème Faye Sall.
Imam.
Waaw.
Moo jokk ak Marème Faye Sall.
Déggoo kon wax ji nee na.
Waa cim lim wax.
Waaw, dani Ablaye Ndaw, Ablaye Ndaw mi muy tudd.
Waaw.
Man xam naa ko, dama ko daan dégg.
Waaw.
Moom la ni biñ ko woowaatee soxna si la jot direct.
Waaw, Ablaye Ndaw moo jokkoo ak soxna si.
Waaw, Ablaye Ndaw la waa Servir le Sénégal.
Waaw, mais du imaam a jokkoo ak soxna si.
Ah kay, kon xanaa nee na jokkoo na ak soxna si.
Imaam.
Waaw, dégloo wax Waaw.
jokkoo na ak soxna si.
Déggoo ci wax ji.
Lal ba de.
Non.
Non, ma nga hôpital. Après Mohamed joxaat ñu fin bi.
Non.
Avancé ko tuuti nga après ñu dégluwaat. Joxaat ñu.
Parce que
Xaar xaar Mohamed joxaat ñu nga dégg. Léegi avancé ko tuuti. Mohamed Voilà, na arrière Mohamed, na arrière, na arrière Mohamed, na arrière.
Non, kële moo jokkoo ak soxna si.
Na arrière encore, na arrière, arrière tuuti, arrière atal. Na dem, na dem. Na demaat encore, na dem, arrièreal.
Parce que.
Arrièreal encore. Arrièreal Mohamed, bul avancé, arrièreal. Voilà, c'est bon.
Imaam a jokkoo ak daw si kii.
Indiwaatal élément bi tuuti. C'est bon.
Numéro Tigo bi ñu woo ko ci, jotuñ ko ci. Ñu waat ma ne ma ki nga ñu booleel mënuñ ko jot. Man ma woo Ablaye Ndaw ci numéro Orange bi, jot ko. Ma ne ko am na ñu la bëgg a jot te mënuñ la jot. Mu ne waa, parce que ñi ma doon woo dañoo bëri, mais maa ngi leen di xaar. Ma woowaat leen ne leen woo leen ko, ñu woo ko, jot ko. Mu wax ak ñoom, wax ak ñoom ba àgg ci ñu jox ko soxna si ci boppam. Mu wax ak soxna si lu yàgg. Bi jataay ba jeexee mu woo ma, mu ne ma soxna si sax woo mujj na fi wooteel boppam. Waxtaan nañ fi waxtaan wu yaatoo yaatoo yaatoo. Nee na ñun lay déglu, fu ñu bëgg mu yóbbu ko fa. Nee na ñun lay déglu.
Mi ngi noonu kon Ablaye Ndaw la Marème Faye Sall waxtaanal. C'est bien, man dama foogoon imam Alioune Badara Ndaw la Marème Faye Sall D'accord.
imam. Du imam lañ doon waxtaanal.
Ok.
Donc man jàpp naa ni bu fekkente ni ñi ngi doon wax imam tey di ko wax, mu mënoon a wax ak ñoom. Ñu koy wax ne ko fii lañ lay ñaanalee pour ku la loolu. Defe naa ni imam du ko nangu. Man loolu mooy li nga xamante ni mooy sama ngëm-ngëm, loolu mooy li nga xam ne moom laa jàpp. Ni yëf yi noonu lay tëddee. Léegi nag boo seetee ki nga xamante ni kii moom la ñuy wax kii, boo seetee Mbaaxu Marième Faye la ñu gën a présenté que li xew imam bi.
Imam ban? Dame Ndiaye.
Du imam Dame Ndiaye.
Mbaaxu Marème Faye.
Waaw, moom la ñu gën a présenté.
Waaw, parce que waxaale na ñeneen ñu fajaale.
que li nga xam Parce que publicité lii service de Sénégal sax dañ ko war a fay.
Mun yóbbu na si ñu bari.
Waaw, parce que boo seetee promotion boobu la doon def.
Ah oui.
Ah waaw, moo waral wax ji yëpp tamit. Boo déglul wax ji nag son bi rek, wax ji kañ moo firi boppam. Li mu wax ni yëpp, témoignage bi yëpp.
Yóbbu na si ñu bari ñu xam.
Ci biir moom bi muy wax mi ngi naan di dégloog yooyu, am na ñoo xam ne ci biir sax wax ji son bi seen son génnut, mais leer na ma ni li muy wax sax neexu leen.
Waaw, parce que mi ngi naan may leen ma ma yeggal.
Waaw, parce que xam na ni li muy wax noonu ne neexul, am na ñoo xam ne ña nga woon toog te neexu leen. Mais xam nga moom def na communication. Day fexe rek message am jàll.
Ok.
Message am la doon jàll, jàll na message bi. Ni nga xamante ni bi noonu loo bëggee woon message am jàll, jàll na.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Loolu mooy li nga xam ni mooy li ne. Léegi ñeneen ñi nga xamante ni bi tey ñoo ko doon jàppale ci beneen côté bi. Taxawaloon muy ñoom Karim ak ñooñ ñi nga xamante ni bi taxawaloon nañu ak yooyu. Jàpp naa ne tey bu fekkoonte ni dajale woon na ñaari xaalis, ñii taxaw ñii taxaw. Imaam du jëm ci ñoom Karim ñële lay jëm ñu yóbbu ko.
Xaalis bee lay jël.
Parce que ñoo moom yàgg nañu bokk.
Ak est-ce que imam yëgoon na ni
Te nag bul fàtte ni nag bu leen fàtte nag imaam dañ ko fi tëjoon barki démb, ñan ñoo ko fi tëjoon?
Bañ France gi lañ bañ. France gi lañ bañ. Ñoom.
Waaw, lu tax demuñu woon ci kii ñu génne ko? Ñu ñaanal mu ñaanal ko.
Non, dañu doon wax affaire yoon la xëy na peut-être.
Ah, mu ñu ñaanal ko.
Ba pare déclaré woon na feebaram ci kaso bi.
Waaw, déclaré feebaram. Am na yu bari yoo xamante ni bi xew na.
Feebaram ci biir kaso.
Ko taxaw avant lii di am de.
Yaa ngi dégg? Donc fi mu toll nii fi mu toll nii imaam Dame Ndaw lii mu ñu imaam Dame
Ñaanal ko njëkk
Ndiaye.
Ndiaye fi maa ngi sama nijaay laay wax ne Yàlla ko sunu borom xare àjjana. Imaam Dame Ndiaye. Imaam Dame Ndiaye mii li nga xamante Li baat bi mu doon publicité la rek la def.
Kon daam dafa doon def publicité.
Fi mu toll lii mu wax ni yëpp publicité service de Sénégal la publicité. Moom la solal mbubb quoi pour wane ni première dame mi ngi fii di def lu baax, di def nii, di def nii, di jàppale nit ñi. Yooyu la ñu présenté waat quand même. Yaa ngi dégg? Te loolu yëpp nga xamante ne bi ñu ngi koy def ci naka lañ koy defee.
Léegi kon lii mu wax yëpp kon erreur la kon.
Ah man non.
Waru ko woon a wax ci digg penc.
Non, waru ko wax fii quoi, parce que fii dafa mel ni bon day li mu bëgg a wax du moment que bon sax famille bi gis nga pareen saa yu son bu nit ki dem ci dignité dafa am solo.
D'accord.
Parce que pareen saa yi imagineel tey maara day taali, imagineel tey ñu ne woon Marème Faye yóbbu na imaam. Ñu ne imaam maara day taal jaaree na, ñu ne imaam génn na àdduna comme nii. Ñu ne génn na àddina.
Waaw.
Mais di nga gis nit ñi dañ ñaan ay conviction. Xam nga moo tax gis nga Yàlla. Yàlla mooy Yàlla. Parce que gis nga lii li tax nekkut. Sot munta ne.
Ceetet.
Di nga gis kon tey ñoo xamante ni sax ñi ngi àndoon ak imaam, mais du ñu mën a taxaw sax di wax parce que dañ naan dernier moment kii na.
Dëgg la.
Imaam ay ngëm-ngëm la doon xeex, déglu ko. Déglul ay waxam.
Ah, léegi bu ñu ko jamee dégg bëgg
Déglul ay kiiwam, comprendre nga. Li muy wax dafay am loo imaam la bu amal njariñ réew mi. Yaa ngi dégg? Taxaw taxawaay bu am solo.
Doon laal ci touche yëpp.
Li mu dund bari diggante bi ko nit ñi bari xamee yàggul de.
Déedéet, ñetti at.
Waaye sori na lool ci xolu nit ñi.
3 at ci la ko nit ñi xam ne.
Yaa ngi dégg? Tey nit ñi imaam dina fi jóge lu yàgg kenn du ko fay. Am na imaam yu bari yoo xam ne faat nañ génn gi ko tudd xamantu seen dund. Mais imaam la boo xamante ni bi dina continuer di des ci xolu nit ñi. C'est parce que li mu doon xeex moo am solo.
Est-ce que xam nga ne sax Alaaji
Li mu doon taxawee loolu mooy ab taxawaay.
Est-ce que xam nga ne sax Alaaji, ñu bari ñu ngi doon wax naan li amoon Mali ci imaam kii nu mu tuddati?
Waaw.
Imaam boobu.
Imaamu kii ba Mali ba fàtte naa tur
Maa ngi fàtte kii bi. Ñu bari ñu ngi doon wax naan ñëpp am nañ yaakaar ci imaam Alioune Badara Ndao, bis bu ñu àggee ci réew mi foofu dana def discours taxaw taxawaay boobu.
Waaw.
Ci moom képp lañ ko yaakaaroon. Mu taxaw taxawaay boobu.
Waaw.
Jël yenn discours yi. Kon ñu ngi koy ñaanal.
Mais ñaare yow son Maanaam kilifa yu mel nii nga xamante ni dañu téye réew mi nii.
Waaw.
Ñaare bu ñu fi jógee.
Waaw.
Maanaam seenu ndoneef.
Waaw.
Xam nga tey jii ñu bëri ñu ngi ko.
Mën nañ fee jógee am dono bu dëgër.
Non, fooguma ko nag.
Ah kay.
Ndax dañu am ñuy bale terrain bi fi mu ne nii deel xool.
Ñuy bale mooy?
Demee ni Ousmane Sonko mii. Ñëpp xam nañu maam digganteem ak imam li si am, mais fi ne dina am ñu fa jiitu ji. Woo ko ni ko- Xam naa- Non, dama lay wax ni ko ah Ousmane nag bu la jaal see xamal ni kilifa la, bu ñëwee na njaboot gi génn ngeen ñaanal ko xamal ko.
Non, imam def na ci discours, nee na musu koo gis bët ak bët. Luy loolu Assane?
Ma xam nga discours yi dinañ teel a
Waaw, mais loolu lu ci doon, mais nit kay bu demee.
Non, moom fi mu toll nii xam nga lay ba.
Non.
Dana am ñu
Dafa bañ Waaw, loolu la.
Dafa bañ Ousmane Sonko dem fa après nit ñi
Man ñii man nag gars yi nekk nag di teral Assane ci mbirum kuy jàpp kii Ousmane Sonko nag jaaxal nañ ma quoi, ñooñ nag nañ tee seen bopp
Non, attends.
Non, non, dama lay expliquer.
xam nga parce que Ousmane kii waa ji bëggul.
Non, Assane, Assane, non, Assane, waa xaaral, xaaral bala nga àggale moom la.
dama lay expliquer. Dama
Xam nga lu tax ma woon la lii ngay wax nii warut a mën a ne.
Non, waxuma Non, waxuma waxu imaam.
Imaam moo toog fii. Xaaral, dama expliquer rek. Waaw, xaaral, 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 ci njaboot gi laa lay wax.
Dama laa tuuti
Imaam a toog ci njabootam di def xutba, adduna bi yëpp di ko dégg, mu ni dafa déglu ngóor soos ñu naan Ousmane Sonko, mu ni mosu koo gis ci jëmm ak jëmm. Mu ni dafa nekkoon ci bërëb boo xam ne dañuy séddale xaalis. Bi mu génnee nee na mu ni ay ñooñam: "Wër leen, bu ngeen gisee benn dërëm bu ma masal lekk na ngeen ma jàpp." Nee na ñuy wër ba fii mënuñu koo tëj. Mu ni kii moo jar a jox réew mi. Mu ni fal leen nguur si.
Waaw, xam nga lu tax mu wax ne dama ne tey ji exemple Ousmane Sonko mën na faa yónnee délégation, njaboot gi nëbbutu, wala Ousmane Sonko ñu ne ko dafay ñëw, njaboot gi ne duñ génn ndax kii digganteem ak sunu baay neexutoon. Xam nga laa ñu mer, mais dama ne dana am ñu jiitu ji, délégation bu jiitu joo xam ne ay kilifa lañ dem wax ak moom ni ko: "Ah, délégation Ousmane Sonko kat bu ñëwee, xam nga na ngeen doxee li nii, na ngeen waxee ni na njaboot gi génn, na ngeen ànd ak yar, kilifa la." Wala bu Ousmane ñëwee Ah?
Yow kon waxoo Sonko, keneen ngay wax. Xam nga yow dégg naa la. Kii waxul Sonko, dégg nga ni mu waxee.
Ah.
Yëg nga, maanaam bu fa waa Jimbori ñëwee, maanaam dafay am ñu ñëw daal defar tey daal di ko def, bu waa ji ñëwee na ngeen génn am yar ak teggi tertu ko. Dégg nga ko, xam waxul Sonko de. Kon dégg nga ko.
Sawaay lay wax.
Kon dégg nga ko.
Waaw.
Waaw, waa ji ne fee lay wax.
Sawaay lay wax nag.
Léegi nag artu na njaboot
Bu sa waay ñëwee da njaboot gi ànd ak yar da ànd ak kii mu ñëw jaal si.
Waaw, tànn na ma fi ñetti numéro.
Assane.
Assane ñi kii lay wax, kon dégg ko. Xam na ni Sonko bu dee foofu gars yi mën nañu ko laal tapis rouge, mais waa ji xam na ni Bu ñëwee Da ngeen ànd ak yar ak
Waaja lay wax. daal ne bu njaboot gi kii ba. Assane du nit.